اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Fa inni samirtu ala sahadil jiddil listibtaax jumlata wafrat insha Allah min taalifi asayxi suyuxana asayxi alqadim alayhi ridwanullahi taala alkarim wa kaana lahu bi karamihi wa minhu baaqi alqadim wa dalik li sayyantiha min alfasad wa aydi dayaax wa li taysiri nasruha wa tanaawuluha liyahimma biha al intifaax. Fa adina lidalika najlata alfaaxir xalifati alxaadir al imaam al baadi wa xaadir alcheikh Muntaxa Mbakke almualla bi jamii alfadail xafasahu llahu taala warahahu wa saadahu ta'yidan wa nasara. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di jiital ci nuyoo yi ak Cheikh Muntaxa mi nga xam ni moo fi Xaadim Rasul, sunu borom kattanal ko te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu ànd ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Di ci teg sunu kilifa, sunu waajur, moom lañ koy wax, di sunu lépp àddina ak àllaaxira, muy Cheikh Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mamadou Lamine, di xalifa Cheikh Sidi Muxtaar. Nu koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax ci taxaw bi nga xam ne taxaw na ko ci njaboot gi diirub sëriñ bi nekk fi ak ñàkk fee nekk, xàmmewuñ ko, ndax moom moo ñàkk Cheikh Sidi Muxtaar, waaye ñun ñàkkuñu ko. Ñu koy seeral mbokki jullit yépp, di ko seeral mbokki taalibe yépp, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di ci jiital sunu baay, sunu xarit sëriñ Basiiru moom sëriñ Abdul Qadir, te kenn ku nekk xam ni mu demee woon ak sëriñ bi, sëriñ bi jox ko lépp. Moom tamit li war ci njaboot gi yépp, jamono bu nekk, saa su nekk mi ngi koy def. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam, yokk ak manam ci barke Xaadimu Rasuul. Ñuy gàttal rek di nuyu ki nga xam ni mooy sëriñ Daam Xatta Mbàkke, nga xam ni moom lañu tudde bis bii, tudde ko sëriñ Ibrahim, te ak njabootam teew fi, sëriñ Cheikh ak sëriñ Cheikh Abdullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare suñu waajur yi, sëriñ Abibu ak sëriñ Moustapha mu sëriñ Alxaaji Baara Mbàkke. Di nuyu ñépp rek, di nuyu sëriñ Cheikh Assis mu sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, di nuyu mbokk yépp, di nuyu ñépp, di am mbégte mu rëy a rëy ci bis bu tedd bii nga xamante ni dafa bokkoon ci sëriñ bi bi mu ñu jox béréb bii, muy lum ñu dénkoon, yàgguñu cee bàyyiloo xel, muy jëmmi bërëb bii. Ki nga xam ni mooy sëriñ Maam Baara, sëriñ bi yàgg koo bàyyi xel lool, yàgg koo jàppale, yàgg koo ñaanal. Kon sëriñ Maam Baara, la nga waxante woon ak sëriñ bi ak la sëriñ bi dëyaalentoon ak yow, àdduna sépp xam nañ ne agsi na, te waxi Cheikh Sidi Muxtaar du fanaan àll. Kon mooy béréb bii nga xam ni jàng ak jàngale rek moo ko tax a jóg. Fii nag mooy Mbàkke Baari Taysiir. Loolu nag ñu baree bari daanaka xamewuñ ko noonu. Ñu bari dañ naan kër Sëñ Sidi Muxtaar ga nekk Saam. Béréb bi sëñ Saalihu moo ko jox Cheikh Sidi Muxtaar. Bi mu ko ko joxee, dani ko fépp fu ma mosaan joxe, man maay joxe aw tur, waaye yow du ma jox aw tur. Xoolal ci sa dëkk bàyyi, boo ko ci tudd rek àddunaa ci ak yow. Mu tudd ko Mbàkke Baari gi nga xam ne sëñ Karim fa la nekk, ñu duppee ko Mbàkke Baari gële gu mag. Loolu moo ko indi.
Ñu tudde ko Mbàkke Baari googu. Taysiir Jóob gi moo fi jiitu Mbàkke Baari gi. Cheikh Sidi Muxtaar ci kóllëre gi ni nañ ko ci boole, moo waral village Mbàkke Baari Taysiir. Kon loolu day wane ni Sëriñ Saalihu, bis bi nga xamante ni mooy bisu Sëriñ Maam Baara Mbakke bi, kenn ku nekk xam na ni moom moo joxe woon tur wi. Tur woowu nag, ba mu ko joxee ci ak tàmbali, Sëriñ Maam Baara mënoon naa yem ci internat rek, njàngale moo xam ni day am fu muy yem. Waaye kenn ku nekk xam na ni Sëriñ Tuubaa am njàngaleem yemut fenn. Moo tax béréb bii mu bëgg koo yokk, def ko complexe, nga xam ni ku fi jóge ku nekk da ngay dem ci université bi. Waaye nag bala nga fi jógee, faw dañ lay defal formation. Lépp loo xam ni doomu aadama dana ko liggéey rek, dana am ci béréb bii. Kon loolu ak yaatal la. Di ko ñaanal suñu boroom kattanal ko te wéral ko ba li mu ci yéene lépp suñu boroom àggale ko, ndax am nañ ci yéene bu baax a baax. Kon kàddu yi du mën a gudd, ndax suñuy kilifa dañu fee nekk, dañoo munta bañ a sànni ay kàddu rek, waaye kilifa gi du toog ñuy sànni ay kàddu. Waaye nag ndénkaane moom, buñ la dénkee faw rek du mën a ñàkk. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax bis bi dafa làmboo ñetti yëf yoo xamante ni si mbirum baatin la, ndax ñetti Mbàkke Baari yëpp tey dañ fay daje: Mbàkke Baari Sëñ Ibrahim, Mbàkke Baari Jolof, Mbàkke Baari Sëriñ Baara. Kon loolu du asar. Kon ñetti Mbàkke Baari yooyu bu ñu dajee rek, xamal ni Sëriñ Maam Baara, li nga doon sàkku ci sa àdduna lépp, Yàlla dana la ko defal. Li nga ci bëgg lépp, Yàlla dana ko defal. Ndax ku fi teew ku nekk, yéene ji nga am ak pas-pas bi nga am, Yàlla am na loo xam ni du ko deltu ginnaaw mukk. Ñaan yooyu faaw suñu borom da koy kii. Yéen dongo yi nga xam ne yéenay jàng ci daara yi, ngeen gën a góorgóorlu bu baax te xam ni sunu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo sàkk ñépp, am na loo xam ni def na ko ci yéen. Ndax kàddu yi nga xam ne ñooñu fi jiitu, gone yu ndaw mokkal alxuraan. Kon loolu, Maam Baara, ñu ngi lay ñaanal sunu boroom guddal sa fan, ndax kenn nit bu kenn nit koo mokkal alxuraan rek, kooku amoo payam. Kon li ñuy tëje mooy ñu gën leen a dénk yéen dongo yi: usikum bi taqwallahi alladi yatawalla sarair fi zahiri wal batin, wa bil ijtinabi an il manahi wa itibaax al awamir. Usika bi taqwallahi alladi yatawalla sarair fi zahiri wal batini wa bil ijtinabi an il manahi wal muwasabati an al amri bil maaruf wa nahyi an il munkar wal mudawama ala mutalaha li ala tahbit hina tadris wa taalim, wa an takuna ala tabasuri ayu tabasuri waxtu al a'lam wa tafhim, xususan ala mutalahati tafsir quran wal badawi wal buxaari wal maktubat wa ibnu abidin. Kon ñu ngi leen di dénk loolu, kenn ku nekk fa muy jàng na fa sax tey déglu ki nga xam ne moo koy jàngal, mu mën a dégg la muy jàng te sax ci béréb ba te ànd ak muñ. Te it xam-xam moom xaw ma bokku ci, ngeen fas yéene jàng téere yépp. Kon ñu ngi leen di dénk loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.